Ci mbir mi aussi, Fadilou Keita moom tamit mu ngi ŋañ ñi nga xamante ni si moo di les dirigeants de TFM, parce que jàpp ne waruñoo accepter benn forfaiture Badara Gadiaga. Moom moo ko wax, ce ne sont pas mes propos, mais c'est des propos de Fadilou Keita. Man moo ko wax dëgg Yàlla, loolu du ma ko wax doomu aadama. Mu ni moom di woy di attaquer ki nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko, te loolu waruñu koo seetaan ci télé boo xamante ni si moom Youssou Ndour moo ko am. Pourquoi toujours ça?
Fadilou Keita bokk na ci ñi njëkk a jubilé le vendredi ci guddi, di wax ne Amadou Ba gagné na. Waly Diouf Bodiang tamit bokk na ci ñi njëkk a jubilé di wax ne Amadou Ba gagné na. Léegi ñoom lan moo tax ñu toog ba heure bi di wax naan procureur na autosaisir? Loolu benn la. Ñaareel ba, waxal ma Waly Diouf Bodiang ne ko moom lan lay xaar ci lijjanti problème mu port bii nga xamante ni chaque trimestre mu am ay baisse de 10, 20, 30% ci ses activités. Chiffre Waly yan?
Waly génn ay chiffres.
Bañ nga ko ba ne chiffre, ay chiffre Waly yi, ces chiffres ne reflètent pas la réalité du port.
Waly kon lu ko neex si loolu.
Populiste. Wala dafa tal liggéey. Waly xool ko rek, xool li léegi mu bind. Waly talul liggéey. Ku talul liggéey, nan lay defee ay résultats? Nan lay defee ay résultats? Mënta def ay résultats.
Wala démentir na ANSD ba toog def na ay chiffres am di seen cellule communication, gis naa ko.
Waaw, ils sont dans la politique, mais réalité terrain te réalité port, ñun ñëpp gis nañ ko. Activité aéroport, activité portuaire yi dafa baissé. Chaque mois dina baissé wala chaque 2 mois dina baissé plus de 10%.
Bien sûr.
C'est catastrophique, le port est en train de mourir. Na dem liggéey te bàyyi wax ci.
CDC nag, Fadilou Keita pourtant moom lii parfois moom noppoon na fan yii li muy génn bariwul de.
Mosul noppi.
Lu ko nekk muy jubilé nag.
Waaj mosul noppi. Fadilou Keita moom it mosul noppi, te saay bu bindee def ay faute, saay bu bindee def ay faute.
Xam naa ci cadre yi la bokk.
4000 cadres yi, waaw, 4000 cadres yi de moom xam naa ne kéemaan la de.
Bàyyil Pastef, dinañ defar réew mi d'ici 2050. Dégg naa may bi mu ni fii ak 2050 kon baax na.
Kan ci?
Mayabe.
Mu ne fii ak 2050. Waaw, Ablaye de waxoon na fi da bëgg na 50 ans kii libéraux yi yore réew mi. Donc ku nekk sa bëgg-bëgg rek.
D'accord.
Bu ñu fi defee li tax ñuy toog 2050, xayrun. Waaye bu ñu fi defee lu tax 2029 bi ñu jëlee leen fi, ah, 2020, 2029 dañ leen fiy jëlee.
Yàlla baax na.
Waaw, affaire yi moom liggéey la rek. Dañ leen a yaakaar fal leen à 54%. Yaakaar boobu ñu leen yaakaar noonu, nañ fexe ba yaakaar bañ a yàcceeku rek. Waaye ci nii ñuy taxawee nii, nii ñu fii ñu taxaw nii, buñ fa jugut, Sénégalais yi. Démb ay 17 heures dama toog sama kër benn xarit, maa ngi koy nuyu, daf ñuy seetaan. Dama toog sama kër benn xarit ci mbedd mi, ñuy ataaya, ñuy waxtaan noonu. Mu am benn waay boo xamante ni xuloo sax def na ko, saaga sax def na ko ci ngir Pastef. Xuloo lu ne mere ñu. Mais démb ndeysaan dafa romb, ñu ne ko: "Ah saa yi, yow gën nañ laa gisee nag." Mu ni: "Saa yi, maa ngi leen di jéggalu bu baax, di jéggalu Sénégalais yi. Chaque jour bu ma toogee dama naan asta bay def ay astafurlaa pour Yàlla jéggal ma.
Ay waay ji.
Ñii ndekete duñ dara."
Xëy.
Te ñooñu kooku daf cee bëri ay nit.
Torop.
Daf cee bëri ay nit. Donc moi je pense que war nañu xoolaat daal ni ñuy doxalee réew mi, sinon ils vont décevoir tous les Sénégalais.
D'accord.
Waaw.
Kenn ñaanu ko, yal na gaal gi mucc. Ñooñu mucc, muccaaleel gaal gi.
Gaal gi bënn fépp.
Ah, mën naa mucc.
Ah.
Bënn na, nañ jéem fàtt trou yi rek te defaraat, Yàlla baax na.
Ah, Yàlla baax na.
Dina baax incha Allah. Jërëjëf Momo Cissé.
Jërëjëf.
Bon rendez-vous. Jour où il a lui-même reconnu avoir fréquenté le salon de massage Sweet Beauty. Je ne suis pas devenu militant pour suivre un leader client de prostituée. La crédibilité d'un combat commence par l'exemplarité de son leader. Loolu Ardo ñu ngi wax, mais depuis lors gis nañ benn poste bu Cheikh Bara Ndiaye, gis nañ poste Maïmouna Bousso, gis nañ poste Ousmane Ndiaye, gis nañ poste Mortala Gueye, nit dof beaucoup. Ñu
Une dizaine de personnes kay tax wax nañ wax nañ.
ci Xamante ni vraiment, je pense que Ardo su li mu wax, gisuma ci accusation, gisuma ci diffamation, gisuma ci aussi diffusion de fausses nouvelles.
Dama ne client bi ñuy bañ a dégg, Ardo créé wu ko. Amadou Ba mi nekk ci ñoom moo wax ne Ousmane Sonko client la. Donc client bi ñu bañ a dégg, loolu nañ ko dem waxi Amadou Ba. Beneen bi mooy Ardo Gningue Ñun ñëpp ay combat am fii la ñu fekk. Ardo défendait Ousmane Sonko bec et ongle. Soo ko waxee, daf naan la je défendais la République. D'accord, c'est un activiste. Gis nañu, yàgg nañoo gis taxawaayam contre le régime de Macky Sall. Mais nag su demee ba Ousmane Sonko taxaw ne dem naa fa, mu ne banaa, lan lañ ko ci mën a toppee? Mais c'est pas du Ardo kese.
Non.
Moi, j'ai beaucoup de gens yu nga xamante ni ils ont cessé de dañoo arrêté ànd bi ñu ànd ak Ousmane Sonko le jour où Ousmane Sonko wax ne dem naa fa. Sama benn xarit daf ma woo la veille bi Ousmane Sonko war a defee déclaration, ñuy waxtaan lu yàgg, mu ne ma booy, ma ne ko waaw, mu ne mu waatal ma ci alxuraan. Mu ne ma bis bu ma Ousmane Sonko waxee ne xam na xale bu jigéen bi wala dem na fa, man ma bàyyi projet bi, wallahi lazim. Le jour J, Ousmane Sonko def déclaration ne naam dem naa fa. Bu maa ngi plateau, sama waa yi ci plateau bi la ma envoyé message ne ma je démissionne de Pastef. Naam dem naa fa boobu noonu. Mais ay la yeween nag, nit dafa am nu ñu koy toppee. Leader dafa am nu ñu koy toppee. Bi coow li jógee, yaa ngi dégg ku nekk naan ay non, Ousmane Sonko ñun toppee wuñ ko lii, toppee wuñ ko lee. Xam-xamam ak taxawaayam, bëgg réewam lañ ko toppee, dafa war a tabax réew mi. Mais quand même, ki am xam-xam, am taxawaay, mais dafa war a am maanaam parcours bu rafet. Dafa war a am jikko ju rafet. Xam-xam su àndul ak jikko ju rafet, xam-xam boobu dafay naax saay.
Bien sûr.
Xam-xam su àndul ak jub, xam-xam boobu baaxul, dafay naax saay. Xam-xam su àndul ak dëggu, xam-xam boobu dafay naax saay.
Bien sûr.
Léegi nag moom Ardo Gningue wax na ne boobu la ko bàyyee ànd ak moom, boobu la bàyyi projet bi di ko défendre, mais am na ci droit, te du moom kese, moom moo ko wax ci kaw. Mais y a combien de milliers de personnes yu nga xamante ni bàyyi nañu Ousmane Sonko ndax lim ne dem naa fa? Donc ñoom li Ardo Gningue wax ne bàyyi naa défendre Ousmane Sonko, loolu méttiwu leen, turu client bee leen métti. Te turu client bi nag ay la yéwén, Amadou Ba moo ko génnee, du création kenn.
Kenn mënu ci dara.
Donc fii gisuma fi loo xamante ne war nañ fa toppee Ardo Gningue ba koy tëj. Mais xam nga ñoom seen opération, seen mode opérandi noonu la. Xam nga semaine ba lay passé, yaa ngi noonu dégg ñu naan Momo Cissé convoqué à la DIC.
Voilà, justement loolu.
Dénonciation la ñuy def. Ñoom la ñuy xëy jël sa benn vidéo, envoyé ko ñëpp, tas ko ci réseaux sociaux yi, envoyé ko procureur, envoyé ko ministre de la justice, envoyé ko cybersécurité, pour demander, pour faire la pression sur yow, pour ñu mën la convoquer wala mën la jàpp. Ñoom noonu la ñuy def. Donc ay bu fekkente ni procureur bu xoolee liñ ko li ñuy dénoncé, mu xam ne fii amul lenn lu ñu fiy toppee kii, moom quand même du autosaisir.
Ah oui, bien sûr.
Donc affaire bi noonu kese la demee. Ardo xalaatam la wax, taxawaayam la wax, gis-gisam la wax ci lii de. Bu ko ci procureur wooloo, ay aji bu leboo seen télé bi na ngeen ko tëj ak télé yëpp, te xam ne kenn dootul waxati, kenn waratul wax ci réew mi.
Justement.
Te dañoo nekk nag ci réew moo nga xamante ni dañoo am un acquis démocratique à préserver.
Exactement.
Aji, fii gis nañ fi façon leader bu ne. On a vu Mamadou Dia, on a vu Abdoulaye Wade, on a vu Idrissa Seck, on a vu Macky Sall, on a vu Karim Wade, on a vu beaucoup de leaders yu nga xamante ni am na, on a vu Khalifa Sall, beaucoup de leaders yu nga xamante ni am nañu taxawaay bu nga xamante ni ci réew mi, kenn ku ci nekk sa xeex ci réew mi moo tax ñu yegg si fii ci acquis bi ñu am ci démocratie.
Bien sûr.
Aji, événement 88 yi ñoo gënoon a metti.
Trop.
Taxawaayu Ablaye Wade, Ablaye Wade li mu daj ci opposition, kenn fii laa lay wax, kenn dajagu ko ci opposition.
26 ans d'opposition.
Ak li mu daj, buntu xataal bi ñu ko buntu xataal, combien de fois lañ ko tëj, lu ne def nañ ko moom Ablaye Wade, torturé nañ ko, lu ne def nañ ko, mais il a tenu le coup.
Bien sûr.
Donc moi je pense que xeex boobu noonu ñoom ñu xeex ba ñu yegg si fii, kenn nag, kenn ci ñoom warul mën a tax ñu yàq cet acquis là. Le Sénégal est un géant démocratique, j'ai l'habitude de le dire. Donc démocratie boobu acquis la.
Mais moom xeex bi Du woon benn xeex, benn combat personnel, parce que tamit xeex bi ba bari bari.
Longue lutte. Ci xeexu
ci la bokk.
Kan ci?
Xeex bi Sénégal doon xeex 2021 ba léegi.
Waaw, mais loolu laa lay wax. Xam nga 2021, xeexu 2021 ba 2024 dafa wuteeg yeneen xeex yi. Dafa wuteeg ñun 2011 bi ñu génn ci mbedd mi di xeex, di jàmmarloo ak policiers yi. Ñoom li ñu def nii, ñun ñoo leen ko njëkk a def 2011. Boobu ñoom ñu ngi ci seen bureau yi toog di lekk seen i xaalis. Face à Abdoulaye Wade, le tout puissant Abdoulaye Wade. Lu ne def nañ ko ci réew mi fii.
Pour ñu yegg si fii ñun en 2011. Et moi, j'étais sur le terrain di xeex, di mbëkkante. Sama nopp yi du dégg bu baax, policier moo ma ci mbéj. Nopp bi day riir ba léegi nii, dama am problème. Donc nous, on a tout fait pour ñu yegg si fii. 2021 bi ñu ñëwee, on a accusé une fille, une dame a accusé leur leader. Li gënoon a yell moo doon mu laver son honneur. Li gën a simple liñ ko laaj, nangu koo def, muy test ADN bi. Loolu gënoon a simple, parce que dañoo am lu ñu préserver pour lu ñu prélever ci xale bu jigéen bi. Ñu ne ko léegi yow, il faut ñu def test ADN ba xam ndax yow liñ prélevé ci xale bu jigéen bi, ci yow la jugee wala jugeewul ci yow.
Bien sûr.
Bu ko defoon rek, coow li jeex. Ousmane Sonko ne buñ ko defee rek, Bob Marley moo leen jox pour ñu def test ADN. Il a refusé.
Mu lànk ni du ko def.
Mu lànk ba tëdd ci naaj bi, nanguwu koo def, nanguwul setal deram ba pare wu yuuxu complot. Ñu ci bari gëm complot boobu doon dem ci. Ah, mais quand même, l'essentiel mooy élément yi ñëpp d'accord nañ ci, ñëpp d'accord nañu léegi ne Sweet Beauté, c'était pas un lieu bu ñuy fajo. Ñëpp d'accord nañu ne Adji Sarr mënul faj lombaire 5. Ñëpp d'accord nañu ne Ousmane Sonko moo fa dem, demati fa, demati fa, demaat fa ba tàmm yoon ba sax, ba buy dem boutique ba sax jaawale yoonu boutique bi ak yoonu Sweet Beauté. Naa la wax lii.
Yooyu yëpp am na ci. D'accord. Baax na.
Lu leer laa lay wax.
Maïmouna Bousso def na benn post démb.
Lu wax?
Ci dimanche bi, Maïmouna Bousso regrette que l'actuel pouvoir ait trop tôt arrêté le gatsa gatsa, œil pour œil, dent pour dent. Il y a plus d'un an, je disais déjà cela, j'avais vu venir et je suis désolé, mais on a arrêté le gatsa gatsa trop tôt, ndax mbaam yat la xam.
C'est malheureux.
Raay. La responsabilité des médias qui diffusent ces insultes doivent être engagées. Peut-être que loolu, il parle de TFM ak yenn médias yoo xamante xëy na ànduñu ak ñoom, mais est-ce que ces propos, c'est digne d'une leader, quelqu'un bu nga xamante ne si vraiment nit ñi dañ lay bàyyi xel, surtout l'honorable député Maïmouna Bousso, xam ne ñëpp ko bëgg?
Aha, da nga bokk ci ñi ko bëgg.
Ah, jàpp naa ne ah, man je l'estime beaucoup vraiment.
Waaw.
Dëgg Yàlla.
Moo tax propos yi choqué la.
Waaw, choqué na ma trop.
Man choqué wu ma venant d'elle.
Lu tax?